Mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, liñ fi yëg moom mooy ñëw rek ci ndigal, wuy si ndigalu sëriñ bi. Niñ ko daan defee ci mboolem liggéey yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul da ko daan sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi fi waroon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul it, li ko dalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Sëñ Muntaxa, Yàlla suñu Borom yàggal te wéral ko, daan ko sant njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yëg-yëg nag bu kawe lañ ci am, ndax fii yàgg nañoo dem ay liggéey, waaye liggéey bii dafay liggéey boo xam ne dafa day loo xam ne dafa historique lool. Ndax fii Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul way juróom fi la dëkkoon. Fii ci suñu ginnaaw yaa soral boobu ngay seen, nga xam ne moo stade bi matut 20 mètres, foofu la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ganee jamono. Këram gi nga xam ne moo taqaloo stade bi, fi la amee woon ndigalul boromam, jóge fi dem sanc Daaru Salaam, ànd ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag jamono di doxaat ba barab boobu dellusiwaat ci loxoy Sëriñ Tuubaa, ni ko meeru Mbàkke ak ay conseillers di signé, jaar ko ci yoon, jaar ko ci fi mu ko war a jaar, woote ko, jël suuf si, jëlaat stade bi ak yëpp, joxaat ko Sëriñ Tuubaa Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ci boppam it jëlaat liggéey bi, kenn doyu ko ci ku dul Maam Cheikh Ibra, ndax Maam Cheikh Fall mooy jëruñu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di jëruñu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Mu teg ko ci loxo Sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñi ngi ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem ay rakkam ak mboolem ñu ko jàppale ci liggéey bi. Loolu nag ñun ñi ñuy kenn ci njabootu Maam Cheikh Ibra, nekk it jëwriñu Sëñ Mourou Ablaye Fall, moom Sëñ Ablaye Fall Ndar, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma ñëwoon nag bokkoon ci ñi sëriñ bi woolu woon, jox leen ndigal li, Sëñ Cheikh Jëmb, ñu wuy si woon, ànd ak sunuy rakk ak sunuy jëwriñ ak mboolem seex yi. Loolu daal mooy yitte ji. Beneen bi ci des nag mooy li sëriñ bi waxoon, Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne nama subina xal ma bil xaq maadihan, dinañ màbb seen tabax yi nga xam ne du tabaxi dëgg, taxawal fa dëgg, taxawal fa diine, saxal fa lislaam, baatu suñu Borom di fa jolli. Beneen bi ci des mooy soo xoolee nii raay bii ngay seen rek, mi ngi nii daanaka matul 200 mètres. Mooy raay bi nga xam ne mën naa wax ne bépp projet ci yoonu murit, raay bi mooy raay bi démarré projet yëpp, lu dul jumaa yi Njaareem wala projet yi jëm si Touba yëpp. Ndax raay bi Sëñ Touba bi mu làqoo, Sëñ Mourou Moussa moo ko commencé woon 1927 wala 28 wala 26, diggante boobu mu ànd ko ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Mourou Moussa Fall ak mboolem waay ak yoon wi, ba raay bi ak si Touba. Kon suñ amee tey liggéey boo xam ne dafa dend ak raay bi nii, Maam Cheikh Fall di ko liggéey, muy liggéey boo xam ne nam àndoon si Moustapha Mbacke liggéey raay bi, ñu àndee ko ak nii ak tey jii mu àndee ko ak njabootu Sëñ Tuubaa liggéey raay bi ci ndigal Sëñ Muntaxa ak njabootu Cheikh Ibra Fall. Loolu lañ ci sant Yàlla. Fii nag stade la woon boo xam ne naxam am na lu ñu fi daan def, waaye li fi sëriñ bi def it luy amal njariñ àdduna bi lay doon, ndax dafiy jàngale, def daara ak kër Sëriñ Tuubaa lay nekk goo xam ne ci li sëñ bi wax, kër Sëriñ Tuubaa lay doon goo xam ne day am daara alxuraan, am ay dëkkuwaay, am ay internet nga xam ne xale yi fi jàngi fi la ñuy dëkk. Ñu préparé leen ba nga xam ne xale yooyu suñ fi génnee ëllëg dinañ mën a bokk si ñi nga xam ne dinañ jiite àdduna bi, dinañ mën a bokk si ñi nga xam ne ñuy defar àdduna bi ëllëg lañ, ñuy mën a yóbbu liggéey lislaam jëmee ko ci kanam lañ, ñuy mën a yóbbu liggéey Sëriñ Tuubaa jëmee ko ci fi ko sëriñ bi bëgg, ci la ñuy bokk. Kon lii rek day loo xam ne Sëriñ Muntaxa su defoon lii rek mën a réussir na li mu bëgg, li mu war a def lépp.
Waaye nag dese na ko ay liggéey yu bari, ñu ñaan suñu borom ñu ànd ko ak moom. Barab boo xam ne li sëriñ bi wax naan wàccane ba majale si saxaawa na ngeen moytandiku jotaay way texe di lu mel noonu moom lañ fa doon amal. Foo xam ne foo te suñu borom nee na binduma doomu aadama ak jinne ngeen lenn lu lu jaamu ma, nee na foo taxul ma sàkk leen. Léegi fii sëriñ bi bi ko commune bi tegee ci loxoom, sëriñ bi ci boppam def ko barab boo xam ne parce que yéen def barab boo xam ne barabu jaamukaay yàlla la, ndax day ànd ak jàkka, ànd ak ay dalluwaay ak barabi jàngukaay, foo xam ne ëllëg xale bi bu fi génnee dina mën a doon modèle ci àdduna bi ak lu àdduna lëndëm lëndëm li des ci jamono lu mu lëndëm lëndëm du ko mën a fëkk. Loolu daal moom mooy yëg-yëg biñ ci am. Tey daf ñuy dañuy fàttali lu baree bari, ndax toujours njabootu maam Cheikh Fall ñi leen daan liggéeyee lu mel ni carrière ni ñi leen ko doon liggéeyee, muy bi liggéey jumaay Touba, lu mel ni jumaay Njaaréem, lu mel ni yi fi jaar yëpp ba ci raay bi yi fi jaar yëpp ñi la ko Sëñ Touba daan santaane rek maam Cheikh Fall def ko, wala ñi fi nekk Sëñ Touba sant ko njabootu Sëñ Touba ñu def ko. Te lii daf day li nga xam ne mooy doxal yoon wi, mooy tax yoon wi di dox, ñu xam ne yoon wi mi ngi dund, mi ngi mouvementé. Ñun daal sëñ bi buñ mënoon a fay sax sëñ bi nga xam ne moo jël ndigal li jox ñu ko, ñun dañ koy fay, ndax xol bu sedd buñ ci am ak mbégte ak kontaante. Loolu daal bokk na ci kàddu yi. Waaw, moom xam nga alxuraan, borom xam-xam dañuy wax ne ak taarix yoxoodu nafs, maanaam taarix mooy fàttali boppam. Loolu moo tax mag ñi nga xam ne dundoon nañ loolu, fekke woon nañ jamonoy carrière, fekke jamonoy gasum raay bi, gasum raay bi sax ñu ko fekkoon léegi bëreetuñ. Fekke am na génération yoo xam ne génération bu mujj bi ñu su bëri dund nañ xel koom ay ni ko sëñ Saliou Mbacke daan wootee. Tey jii lii lu mel noonu nag la ñuy fàttali, te ku ñëw fi di nga xam ne sëñ Touba yàlla fay na ko, ndax koo xam ne fii la ko maam la àndoon na nekk jóge Mbàkke Kajoor ñëw nekk fi ak maam Cheikh Ibra Fall, ci xat-xati jamono tax mu ànd ak maam Cheikh Ibra dem sanc Daaru Salaam ci ndigalul boromam. Loolu tey njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñëwaat fi di liggéeyal Sëriñ Touba, di liggéeyal Cheikh Ibra, loolu mbégte rek lañ ci am. Waaye nag loolu luñ si jànge mooy lu jamono yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj. Kon nañ sax ci dëgg, sax ci njub. Beneen bi nag mooy li may wax, message bi may jël di ko jëmee si sunu mbokki murid yëpp ak mbokki Baye Fall yi, ndax Baye Fall mooy murid rek. Waaye particulièrement nag njabootu maam Serigne Fall, ñu xam ne amuñu lu dul ndigalu Sëñ Tuubaa, amuñu lu dul ndigalu Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra Fall yëkkati ndigal lii, sëñ Muntaxa jox ko ndigal lii, sëñ Cheikh Jëmb téye ko, teg ko ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñun waratuñoo bëgg dara, waratuñoo denc dara, lépp luñ dencoon nañ ko génne boole ko ak mbégte. Ndax sëriñ bi démb rek ba ki démb bi muy dem di laaj yi ndigal ban waxtu lay war a tàmbali liggéey bi, ay centaine de millions la jël ak dugub ju bëree bëri ak dund ay tonni ton, ay parfum valeur bu nekk mu jël ko, mu joxe ci ay centaine, dem jox ko, jébal ko sëñ Muntaxa, def ko addi sëñ Tuubaa, sante ko ci ndigal li mu ko jox. Kon ñun daan ne ko dama lay sant ci bala ma tàmbali liggéey bi. Kon ñun li ñu war a def mooy yoon wi ñu sëñ Cheikh Jëmb jaar, ñu jaar ci, bañ a bëgg dara lu dut lu baax. Waaw, nga xam ne baax rek mooy li ñuy jariñ. Te àdduna dafa tilim, dafa lëndëm. Su ma ne àdduna dafa lëndëm ba noppi nu jàkkaarloo ak jant bi, day nekk lu nu jaaxal. Waaye bu ne àdduna dafa lëndëm mooy si jikko yi, jikko yi moo aajowoo defaraat. Jikko yi li taxoon suñu borom wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofa jamono tollaat na fi, muy jikko ju yàqu ba yonent bi suñu borom yónnu ko.
Jikko yooyu nag lenn mënu koo defar lu dul ànd ak Serigne Touba, topp ay njàngaleem, topp ay ndigalam, fi ñu sëriñ bi joxañ ñu aw fi, fi ñu moytuloo ñu moytu ko. Loolu buñ ko defee, àdduna sépp dina leeraat naññ ak xéewal, leer naññ ak yiw, leer naññ ak barke. Su ko defee lépp luy lor dinañu sori. Loolu daal mooy xalaat bi ñu ci amoon. Di sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.